أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci ngën gi mbindeef salaatullahi wa salaamuhu alayhi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seyxuna Alxadim radiallahu taala anhu, di ñaan Sëriñ Saalihu Mbàkke sunu borom yokk ay leeram te dolli nu ko fayal, di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi, yàgg ko ànd ak wér. Ñu ngi ñaanal Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaib, sunu borom yàggal ko ci sunu kanam, liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa maamam ju tedd ja, sunu borom kàttanal ko ba lépp mu àggale ko fa ko sëriñ bi bëgge, te lépp nu ànd ko ak moom ci barke borom Tuubaa. Di siyaare mbokki ëtt bi yépp. Mbokk yi, delsi nañu ak yéen ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala ci téere bi nga xamante ne bii moom la ñuy wax Tanbihul Muxtarrin fi awaaxiril qarnil aashir ala ma xaalafu fihi salafahum at-tahir, muy yaay ñi nga xamante ne ñoo waru te nekk ci mujjug fukkeelu xarnu bi, yee leen ci li nga xamante ne wuute nañ ceek seen woy dawlu yu laab ya. Muy téere bi nga xamante ne imaam Sha'rani radiallahu taala anhu moo ko def. Moo tax Cheikh Moussa Ka radiallahu taala anhu di wax imaam Sha'ranil Kamal, téereem ba bambalay misaal, giñ naa ne mooy abo rijaal, amul morom ci xarnu bi. Mu mel ni jotoon nañoo jeexal buntu bu njëkk bi. Tey jii nu war a tàmbalee insha allahu taala ci albaabu thani fi jumlatin uxra min al axlaaq, muy buntub ñaareel bi ci yeneen jikko, jikko yi nga xam ne mooy jikkoy gaañooñu woy dawluy laab ya. Kon tey jii ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci buntub ñaareel boobu insha allahu taala. Wax na ne bokk na ci seen jikko ya radiallahu taala anhum gotti gu ñuy gotti seen bopp, taruk gotti gu ñuy gotti seen bopp, ba nga xam ne kenn ci ñoom danay àgg ci di barkeelu ci ab taalibeem, di ko teg ca kaw, mel ni moom ci jëmmi boppam mooy taalibe ba, te du xool ne taalibe bii day maa ko ëpp xam-xam wala maa ko ëpp ay jëf ci ne ko shariha diglee. Ndax ku la ëpp xam-xam ëpp la ay jëf, li shariha digle mooy danga ko war a màggal, danga ko war a wormaal. Waaye nee na loolu kat bu koy defal ab taalibeem day fekk ragalul ca taalibe ba loolu jural ko fitna. Moom la wax ne fa min axlaaqihim radiallahu taala anhum shiddatu hadmihim li nufusihim bi xaytu yasiru ahaduhum yatabarraku bi tilmidi wa yaxmiluhu alxamla wala yanzuru ila kawnihi ahlama min muridihi aw akthara amalan minhu bi tariqihi shar'i ida kaana la yaxsha alayhi fitnatan bi dalik. Imaam Sha'rani radiallahu taala anhu wax na ne bokk na ci li agsi fi moom imaam Shafii bi nga xamante ni bi yónnee na ndawam ci imaam Ahmad ibn Hanbal di ko wax ne day dana tàbbi ci natt bu mag a mag, waaye nag dana ci génn ci jàmm. Te natt boobu mooy ndax alquran dañ koo bind wala bindeesu ko. Ba nga xamante ne ndaw la wax na ko ko, imaam Ahmad dafa dindi dara jëm soloon ngir bég gu mu bég ci ndaw li imaam Shafii lii ñëw ci moom, daal di ko jox daraja na ko joxal ma ko. Ba mu delloo ak daraja wax ko imaam Shafii radiallahu taala anhu, imaam Shafii daf ko laaj na ko ndax daraja ci kaw yaramam la nekkoon, dara doxut digganteem ak yaramam? Mu ne ko dara doxut digganteem ak yaramam. Imaam Shafii fóon daraja, jël ko teg ko ci ay bëtam, jël ko def ko ci ndab, sotti ci ndox, fete ko, nal ko, jël fóotit ma def ko ci butéel. Képp koo xam ne ci taalibeem tawat na, mu yónnee ko ca dara, saa yu ko diwee ci aw yaramam sunu borom saafara ko ci saase.
Moom imaam Sha'rani nag mu teg ci ne ko yow sama mbokk mi, xoolal toroxlu gii nga xam ne imaam Shafii mi ngi koy toroxlul imaam Ahmad, te imaam Ahmad di taalibeem. Lii moo lay xamal ne gaañi ak seen jëf yu bari yu baax ya yépp radiyallahu taala anhum daawuñu gis seen bopp ci kaw kenn ci jullit ñi, wuuteeg nag ñiy sëriñ sëriñ lu ci jamono jii. Moom la wax ne xat balaxana an al imam Shafii radiyallahu anhu lamma arsala qaasidahu lil imam Ahmad ibn Hanbal bi annahu sayaqahu fi mihnatin azima wa yaxlusu minha saliman, yaxni masalatu halil qur'anu maxluqun aw xayru maxluq. Falama axbarahu alqaasidu nazaxa al imaamu Ahmad lahu xamisahu sururan bi qudumi rasuli Shafii. Falama rajaxa rasulu bilxamis wa axbara Shafii bih, qaala lahu hal kaana hada alxamisu ala jasadihi min xayri xaayil? Qaala naam. Thumma asarahu. Qaala naam. Qaala fa qabbalahu al-imaamu Shafii wa wadaahu ala aynayhi thumma sabba alayhi al-maa fi inaa'in wa harrakahu fiihi thumma asarahu wa wada'a xusalatahu indahu fi qaarura. Fa kaana kullu man marida min ashaabihi yursilu lahu shay'an min tilka al-xusala, fa idaa masaxa bihi jasadahu ufiya min maradihi li waqti. Fandur ya axi tawaadu'a al-imaami Shafii ma'a al-imaami Ahmad ma'a kawnihi min talaamidatihi. Wa hada yadulluka ala anna al-qawma ma'a kathrati a'maalihim as-saaliha kaanu radiyallahu anhum laa yarawna nufusahum ala ahadin min al-muslimina aksa ma alayhi al-mutamashayixuuna fi hada zaman. Kon mbokk yi, lii ku ko dégg wala nga gis ko war ngaa xam ne barkeelu lu ñu fonkoon la. Ndax imaam Shafii ak imaam Ahmad ibn Hanbal yaakaar naa bu ñuy wax sunna ci ñoom la tàmbalee, ci ñoom la yem. Su demee moom imaam Shafii radiyallahu taala anhu bay jël yére yi imaam Ahmad ibn Hanbal di ko fóot, jël fóotit mu ko tawat mu yónnee ko ca, yaakaar naa ñiy dàq barkeelu xanaa dañoo gisul lii. Te li ëpp ci ñoom ci ngirum imaam Ahmad ibn Hanbal la ñuy woote woo, wala sax léeg-léeg ñu ne ci ngirum imaam Shafii la ñuy woote woo. Te lii imaam Sha'rani radiyallahu taala anhu moo ko bind, moo ko wax. Mu dellu wax moom imaam Sha'rani radiyallahu taala anhu ne bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom la mujj fekke, ñuy naw lool seenub taalibe, di barkeelu ci moom, di yónnee ci moom ku wànnent wala ku tawat ngir ñu moccal ko ko. Baat boobu la jëfandikoo, nee na mooy Muhammad Asarwi rahimahumallahu taala. Nee na Cheikh Muhammad ibn Aynaan da daan yónni képp koo xam ne day wutal aji tawatam ak ñaan, da ko daan yónnee ci Cheikh Yusuf Al-Harithi rahimahullah. Te Cheikh Muhammad Asarwi moomu moom it da koy yónni yabal ko ci Cheikh Ali Al-Hadidi rahimahullah. Te Cheikh Yusuf ak Cheikh Ali ñaar ñii mu tudd nii nee na ci taalibe yi sëriñ si lañu bokk. Ku ci nekk rek maanaam kam daan yónni dafa yable ne nañ fa yóbbu diw mu ñaanal ko, ab taalibeem la. Nee na kon yàlla na Yàlla gërëm woy dëggu yi. Nee na na nga xam loolu. Moom la wax ne wa kaana axiru man adraktuhu ya'taqidu fi tilmidihi wa yatabarraku bi wa yursilu lahu al armada wal marida li yuraqiyahu Cheikh Muhammad Asarwi rahimahumallahu taala. Wa kaana Cheikh Muhammad Ibnu Aynaan yursilu man yuridu duhaa li maridihi ila Cheikh Yusuf al-Harithi rahimahullah. Wa kaana Cheikh Muhammad Asarwi yursiluhu ila Cheikh Ali al-Hadidi rahimahullah, maha anna Cheikh Yusuf wa Cheikh Ali al-madhkurayni min talamidati hadayni cheikhayni, fa radiyallahu taala an as-sadiqin, fa'lamu dhalika walhamdulillahi rabbil alamin. Moom imam Sha'rani radiyallahu taala anhu ba tey mi ngi wax ne bokk na ci jikkoy gaaña te mooy woy dawluy laab ya, fiir gu ñu fiir lool ci tudd Yàlla subhanahu wa taala, ci bañ ku ko tudd te fekk ba mu koy tudd teewluwu ko. Niki waajur woo xam ne dafa bëgg a nelawal doomam rek, fekk doom ji dafa nelawul ci guddi gi, tax mu di ko tuddal Yàlla ba ba muy nelaw. Nee na tudd Yàlla subhanahu wa taala day ëppante naag loolu. Nee na lenn ci gaañu baax ña mas naa taxaw ci aji tawat Ne ko waxal yaa Latif, te fekk ba mu koy wax loolu xelam nekkul sax ci ne mi ngi ci kanam Yàlla subhanahu wa taala. Sunu borom azza wa jalla yeddu ko ci loolu ci ay nelaw, ne ko yow day dangaa def sama tur wi am po ak caaxaan. Nee na na nga xam loolu yow sama mbokk mi te jëfe ko. Kon day mel ni mbokk yi lii moo daan tax mag ñi daan bañ gone di yore kurus, ndax Yàlla subhanahu wa taala day di ko tudd génne sa xel ci moom, teewlu woo ko, mën naa jur lu nekk te loolu yombut. Mag ñi dañ daan jàng teewlu niñ daan jàng xam-xam. Moo tax moo wax ne wa min axlaaqihim radiyallahu taala anhum kasratul xayra ala dikrillahi taala an yadkurahu ahadun wa huwa xaafil, wa dalika ka qasdil walidati bi dikri tanwima waladiha ida sahirat bihi fi lleyl, fa inna dikrallahi yajillu an misli dalik. Wa qad qaala ba'du salihina yawman li marid qul ya latif wa huwa xaafilun an kawnihi bayna yaday llahi taala, fa aatabahu rabbuhu azza wa jalla ala dhalika fi lmanam wa qaala lahu qad jaxalta dikra ismi lahiban wa lahwa, intaha, fa'lam dhalika ya axi waxmal alayhi walhamdulillahi rabbil alamin. Mu dellu wax ne bokk na ci seen jikko ya radiyallahu taala anhum ne kenn ci ñoom danga koy gis mu nooy lool, jàppandi lool, di wommatul gone ni ki gileem di wommatoo. Ndax boo demee ci xadis bi nga xamante ne mooy digle yamale ay sàppe, xadis booba bokk na ca lam ca wax, na ngeen nooy ci loxoy seeni mbokk. Soo demee ci alquranul azim itam danga ca fekk Yàlla di wax yonent bi salaatullahi wa salaamuhu alayhi, soo doonoon ku jàgge, ku tal ab xol, te mooy ku dëgër ab xol, kon ñu tasaaroo wàcc la fi. Mu ne su fekkente ne xam nga loolu, na nga xam ne bokk na ci nooyu gaañooñu kenn ci ñoom bu mosaana ñëw fekk mbooloo muy tudd Yàlla, niki ko lakk ñi dul arab di tudde, wala waa sowu bi, wala chanawiye yi, wala mutaawixa yi, wala rafaahiya, ñu aju Cheikh Ahmad Rafahi yi, yëpp ay kuréel lañ. Su boobaa bokk na ci ak nooyam mu tudde ko ñoom nañ koy tudde ca melo wa nga xam ne shariha may na ko ko moom. Te loolu mooy day dëppoo ak ñoom ci tudd ga ñuy tudd ak dog ya ñuy joxe ci dàqal Yàlla ndend ak saxalal ko wéetam gi. Waaye du wax ne man anam gii kat du yoonu sama sëriñ, ni ki nga xam ne danay dal li ëpp ci nit ñi ba ak pay di leen rëcc, ànd ak loolu day dugg ci ak beccingal ak ñàkk a nooy. Na nga xam loolu te jëfe ko. Moom la wax ne wa min axlaaqihim radiyallahu taala anhum an yakuna ahaduhum hayyinan layyinan yanqaadu lissaghiri ma yanqaadu aljamal. Wa fi lxadithi alladi fihi al amru bi taswiyati sufuf wa liinu fi yadi ixwanikum. Wa fi alqur'ani alazim walaw kunta faddan xalida alqalbi lam faddu min xawlik. Ida alimta dhalika fa'lam anna min jumlati liini alfuqaraai anna ahadahum ida daxala ala jamaahatin yadkuruna Allaha taala ka dikri al ahjam aw almaghariba aw alshanawiya aw almutawiha aw alrafahiya mathalan an yadkura maahum ka hay'atihim fi suura bi tariqihi shar'i, wa kadhalika yuwafiquhum fi dhikrihim alladi laqanuhu xiina daxalu fi tariq min nafin aw ithbat. Wala yaqulu inna hadihi alkayfiya laysat tariqata cheikhina kama yaqahu fi dhalika kathiru min annas fa yafutahum al ajru ma'a wuqu'ihim fi aljafa wa xiladi tab'a. Fa'lam dhalika wa'mal alayhi walhamdulillahi rabbil alamin. Ba tey Imaam Sha'rani radiyallahu taala anhu wax na ne bokk na ci seen jikko ya radiyallahu taala anhum taruk xiif, waaye nag ci anam goo xam ne shariha daf koy gërëm. Nee na bu ñu amutoon lu lew luñ daan lekk, dañ daan lem seeni biir ay bis yu baree bari ak i guddi, waaye nattu nañ loolu, gis ne leer ba fa leer yam ak yiw mi ngi ci biir boo xamante ne dara nekku ci. Ba wax nañ sax misaal mi nga xam ne dox na fu ne, misaal mu siiw siiw la. Nee nañu tabala li tax kàddoom Xumb mooy biir ga dara da caa nekkut. Wax nañu ne itam dana yàlla ci borom xam-xam muy bañ di regg, rawatina sax nag bis yi muy taalif, ngir ñu bañ koo yiir dégg gu mat ci alquranul karim ak xadis ak fiq ak lu dul yooyu. Nee na loolu yi nag ndax déggu ki nga xam ne dafa regg day lompañ. Nee na képp koo xam ne sikki sàkk na lii na ko nattu. Nee na fekk nañ fi mbooloo moo xamante ne ñu bëree bëri lañ ci suufi yu ne yi, ñoom fuqara suufi yu ne lañ leen daan wax. Ñoo nga xamante ne bii tegoon nañ seen tànk ci ndëggub dëggu ci xiif. Xiif bu doonoon fu ñu tegu tànk, ñu ne tegoon nañ fa seen tànk, waaye teg gu wér ba kenn ci ñoom daana toog ayu bis boobu lëmm benn yoon la ciy dugg ci wanag, ngir rek am kersa ci Yàlla subhanahu wa taala, mu di ko gis muy baagante ci wanag wa, awraam di nekk ci bitti. Moom la wax ne wa min axlaaqihim radiallahu taala anhum shiddatul juuxi bi tariqihi shar'i, wa in lam yajidu shay'an xalaalan yaakuluhu tawawul ayyaama wal layaali, wa qad jarrabu fa wajadu nuura kullahu wal xayra fi xuluwil batn, xatta qaalu fi mathali saa'iri fi tabl innama kaana sawtuhu qawiyan jahwariyan li kawnihi xaaliyal jawf. Wa qad qaalu yanbaxi lil aalimi allaa yashbaha qattu la siyama ayyaama taalif, wa dalika li allaa yuxjaba an kamalil fahmi fi lqur'ani wal xadiisi wal fiqhi wa xayri dalik, wa dalika li anna fahma shabahaani yakunu daifan, wa man shakka falyujarrib. Wa qad adrakna jamaahatan kathiratan min alfuqara kaanu radiyallahu anhum ala qadami sidqi fi ljuu, xatta kaana ahaduhum la yadxulu alxalaa illa kulla sab'ati ayaamin marratan xayaa min Allahi taala an yakthura taradduduhu lil xalaa wa huwa makshuful awra. Wax na moom Imam Sha'rani radiallahu taala anhu ne sëriñam bi ñuy wax a Cheikh Tajuddin Adh-Dhakir mbiram àggoon na ba nee na 12 fan yu nekk benn yoon la ci jàpp. Njàpp moom nag suñ ko waxee tekkiwul ne du yeesal am njàppam, waaye bu ko yeesalit dana fekk njàpp ma nekkoon fa. Nee na itam sëriñam bi ñuy wax Ali Ash-Shahawi te siiwe ci Az-Zu'ayb rahimahullah, nee na ku masa dajal ku nekk da ko daan digal xiif, di wax ne ngànnaayul aji gëm la, boroomu xiif bu toppul Yàlla itam du ko moy, ndax doo am lenn lu koy woo jëme ko ci moy Yàlla. Moom la wax ne xad intaha amru sayyidi Cheikh Tajuddin Ad-Dakir rahimahullahu taala ila an saara yatawaddau fi kulli 12 yawman marra. Wa qad kaana sayyidi Ali ash-Shahawi al-mashhur bi Dhu'ayb rahimahullahu taala ya'muru kulla man laqiyahu bil ju' wa yaqulu innahu silahul mu'min wa sahibul ju'i in lam yuti' llaha lam ya'si li adami wujudi daahiyatin tad'uhu ila al-maasi. Wax na ne bokk na ci ñi nga xam ne woor nañ seen jamono jëpp Cheikh Omar an-Nabtiti al-Makshuf ras ak doomi baay taxam ba ñuy wax Cheikh Abdul Xaadir al-Makshuf ras ba tey. Nee na ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk mujjoon na àgg ci dayob leer ak kawek yitte, rahimahumallahu taala. Nee na kon yow saa mbokk mi na nga topp sa woy dawle bu lekk mukk lu dul ginnaaw xiif bu tar, te mooy boo àggee ba ci say mbàq, sa yérey biir mel ni luy tàkk di la ñaas ngir ñàkk lu mu jëfandikoo, lu mu togg. Nee na na nga xam loolu yow saa mbokk mi te jëfe ko. Walhamdulillahi rabbil alamin. Moom la wax ne wa mimman saama dahra kullahu axi Cheikh Omar an-Nabtiti al-Makshuf ar-ras wa waladu ammihi Cheikh Abdul Qadir al-Makshuf ar-ras aydan, wa saara kullu minhuma fi xaayati nuraniya wa hulwil himma rahimahuma allahu taala. Fattabih ya axi salafaka fi dhalik wala taakul illa ba'da juuhin shadidin, wa huwa an tashtahila am'aauka wa tasira taldaxuk li adami wujudi tabiatin tashtaxilu bi tabxiha, faxlam dhalika ya axi wa amal alayhi, walhamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokk yi, lii lañu waajaloon tey jii ci téere bi nga xam ne mooy Tanbihul Muxtarin fi awaxiril qarnil ashir ala ma xaalafu fihi salafahum tahir radiallahu taala anhum, ci buntum ñaareel bi ngeen doon ko ànd ak seen mbokkom daara Mouhamadul Muxtaar Fay, ndongol Serigne Saliou, fii ci pàkki ndongol Serigne Saliou. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.